Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare. Tey Ablaye Diakhaté moo ñu fi woon, Ablaye Diakhaté produit, Ablaye Diakhaté Janter Production, di ko nuyu baax a baax. Waaye gars yi dina ñëw, sëñ Xaadim, borom seet gu leer gi, borom seet gu wóor gi, borom ñaani wóor yi, moom leen dajal tey fii si jàmm gën. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Gannaaw bu ñu sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax, di am contact si bés bi bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla rek bu baax a baax.
Sëñ Xaadim, sa teewaay tey ci bis bi lan la woon?
Waaw, sama digganteeg Ablaye Diakhaté dafa doon loo xam ne waaw dafa jaar ci loxo Ndiaga Sarr. Waaye yaakaar naa Ablaye Diakhaté bañ xamante ba léegi, yaakaar naa damaa yokk, wàññeeku ma daal. Te bésam bu mu mënti am, laata mu cee def dara dina ma woo. Kon loolu daal ak yokkute la, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal gudd fan rek ak wér. Di wax ne waa Thiès yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gis naa seen taxawaay, surtout ki nga xamante ni mooy fi ma daloon, muy sa kër yow. Ñu taxawu ma taxaw bu am solo bu rafet. Waaw, Babacar, dara manqué wul, wax dëgg Yàlla. Ñuy sant Yàlla, di sant ñu fa nekk ñëpp. Xiifuñu, marawuñ, defuñ dara, ñi ngi mel ni suñ kër lañ nekk. Luñ fa bëgg rek dañuy fekk si fi ñu toog. Kon loolu ak yokkute la. Waaw, nañ ciy sant Yàlla nag bu baax. Yow di la ci sant bu baax. Waaw, di la ci gërëm bu baax, waaw.
Tey sëñ Xaadim, naka nga gisee làmb Thiès ak xale yi, jigéen nit ñi nga xam dañoo bëgg sëñ Xaadim am fi bis boo xam ne dafay ñëw di leen seetal? Naka na ban bis la loolu, nan lañ def ba mu ñëw?
Waaw, loolu dañ koy bàyyi sa loxo rek. Waaw, yow moom fii sëñ Xaadim yaa ko fi nekkal. Yow boo soxlaa sëñ Xaadim fii ci Thiès, suba suba da nga koy gis, parce que yow amoon nañ contacté ci yow boo xamante ne mën nañoo bàyyi suñu yitee ñëw seet si la, parce que bu dul dara sax yow da ngaa baax. Ndax mosoo gis sëñ Xaadim, da nga koo gis rek bëggal ko sa bopp, te tey lañ mës a gisee. Kon loolu dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Moo tax dañ naan la ndolalal Yàlla moo gën may ga. Boo xëyee di xam kenn rek ak yokkute la. Ñu lay ñaanal yow gudd fan ak wér. Waaw, di ko ñaanal mboolem ku nekk ca gannaaw. Di la ñaanal nag ci yoon wi nga nekk rek, yal na Yàlla musal la si cat ak lamin ak pexe noonu.
Ndiaga Sarr, nuyu naa la.
Mais laaj ko ñi ko soxla te nekk Thiès.
Ñi la soxla te nekk Thiès, nuy def?
Waa, ñooñu moom mooy li ma la wax rek, yow programmeel. Tey gis naa nu ñu ma teeroo, gis naa seen taxawaay. Bi ma ñëwee, mbooloo mi danoo bàyyi seen lépp naan sëñ Xaadim, sëñ Xaadim ñëw na, sëñ Xaadim ñëw na Thiès. Kon loolu ak sant Yàlla la. Moo tax nit ki booy def, defal lu jub, def lu baax. Saa boo xëyee del nekk ci lu baax. Soo ko defee rek fu la neex dem, te foo dem rek sa dignité ak sa personnalité day gën a yokk. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Loolu ñu ngi koy bàyyi sa loxo rek.
Incha Allah rabbi.
Yow saa boo ko bëggee rek.
Dinaa woote ñu jàppal ma bis. Chaque bis boobu ngay ñëw fii ba guddi nga delaat. Ndiaga, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay Aba Babacar, maa ngi lay suy bu baax, di am mbégte loolu bokk ak yow tey waxtaan bi nga xamante ni tey ñëw nañ fii ci Thiès ànd seeg ki nga xamante ni mooy c'est Ablaye Diakhaté Jandeer Production. Waaye tey ñu ñëwoon tamit ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim, borom réew mi, borom seet bu leer bi, borom bayre yi, borom kaaraange yi. Ma ànd ak tamit sama turandoo muy Ndiaga Sarr Junior. Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal, sa kër lañ dal, nga defal ñu ay teraanga, lu nekk rayal nga ñu ko, defal ñu ay lu sedd ak lépp, tubaar fakàlla la. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu waa Thiès bu baax, di wax ni Thiès daal am nañ mbégte tey ak kontante ci teew gi nga xamante ni teew nañ ko fi ànd seeg Serigne Khadim borom réew mi. Ndax waa Thiès tamit dañ doon réclamer Serigne Khadim, tey ñëw na fi, yàgg na fi ñëw, mais mi ngi fi door a ñëw lu jëm ci wàllu làmb. Boo xoolee bi ñëwee sa kër, bëri na ñoo xamante ni ñëw nañ fa doon ñaan su doon tàllal seen loxo di sàkku ñaan, ndax yiw ak ñaan yi nga xamante ni suñu borom defal na ko ci moom. Tey ñu ñëw àndoon ak moom fii tey à travers journée Ablaye Diakhaté, mu nekkoon ay combat yu neex diggante Boy Jaxaaw ak Ronaldinho. Yaa di félicité ki nga xamante ni mooy Boy Jaxaaw, di encourager Ronaldinho, Babacar.
Tey sëñ Xaadim, ñi ko soxla doon nekk Thiès, bëgg mu ñëw, ban bis lañ koy mën a xaar? Fan lañ koy xaar?
Waa, ñi ngi waaj daal pour xool même bu dee un mois boo xamante ni dinañ fi ñëw benn fan wala ñaari fan pour jàppale ñi nga xamante ñoo tawat, ñi am jàngoro, ñi bëgg kaaraange, ñi bëgg bayre, ñi nga xamante ni seen yaram dafa diis, ñu defal leen ay sangat yoo xamante ni seen yaram dafay oyof. Loolu tamit ñu ngi koy waaj, te boobaa sa kër la amee, lépp yaa koy coordonné. Képp koo xam ne mi ngi Thiès te xam la, su la woowee di nga ko teg ci axe pour mu gisante ak Serigne Khadim. Su ko neexee ñëw, ndax mi ngi Dakar tamit ca Yoff Layeen. Buñ fi xaaree tamit dinañ ko wax ban jour lañ fiy ñëw. Babacar, di wax ni daal Serigne Khadim, képp ku ko xamul, ñu ngi wax nga jëm ko découvrir. Numéro boobu ci suuf écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi. Boo ko woowee jotoo ko, nga bàyyil ko vocal WhatsApp. Mu nekk koo xamante ni ku Yàlla may ay xar baax la. Waaye di jaajëfal Ablaye Diakhaté, macha Allah, di wax waa Thiès nañ ko gën a jàppale, gën ko taxawu, ndax lambi Thiès bu dee, Babacar, perte waa Thiès la. Ndax Thiès boo xoolee mooy deuxième capitale ci Sénégal. Boo génnee Sénégal, Dakar boog laa bëgg a wax, boo génnee Dakar rek Thiès ngay jot. Boo xoolee à part Dakar, Thiès moom moo ci topp. Kon.
Kon nañ gën a xam ni Sénégal tey lamb facteur de développement la, te Thiès daf ci am wàll boo xamante ne nii autorités yi nañ gën a jàppale promoteurs yi nekk Thiès te bëgg a tëgg làmb, rawatina ku mel ni Ablaye Diakhaté. Di jaajëfal tamit Ndiaga Sarr Junior, di mbër, di champion, nekk Yoff fële ca ikiri ñoom caatu Yoff. Na ko gars yi jàppale, promoteurs yi jox ko combat, na ko mbër yi tamit jël. Xale la, dafa nekk ci yoon te làmb da koo yaakaar. Di la jaajëfal Babacar, yow sa liggéey rafet na, reporter yi gën a mag ci Thiès nga bokk, say kàddu yiw na te da nga koy teg ci yoon. Maa ngi lay nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte daal ak kontaan ci baax a baax a baax ci yow. Di nuyu tamit sama papa Père Mbaytin, maa ngi koy nuyu di ko joxe wàccuwaayam bu baax. Di nuyu tamit sama papa Père Modou Bey, gis naa ko fi mu jugee ba Dakar ñëw fii. Père Modou Bey suma papa, taalibe Serap Fall bi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu mbokk àdduna bu baax a baax a baax.
Léegi yow Thiès, képp ku am sama numéro téléphone na ma woo, ma jox ko rendez-vous si.
Waa, képp ku la woo yow Babacar, bu la wooyee di nga ko jox numéro Serigne Khadim, parce que yaa ngi ci biir liggéey bi, yaa ngi nekkal Thiès. Yaakaar naa ne bi ñu toog nekkee sa kër, bëri nañu fa ñëw doon jël si seen i biteel, ñoo xam ni daf leen joxoon rendez-vous tey sa kër ngir mën leen a jox seen i càngat. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel quoi. Képp ku ma woo tey man Ndiaga Sarr, yaakaar naa Serigne Khadim ak Ndiaga Sarr samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi. Babacar tamit kazaalika naka noonu. Di jaajëfal ñëpp, di wax mbégte, kontaan ci yéen, jàmm ci yéen.
Mais Ndiaga Sarr.
Fii ñu déplacé plateau bi nga yóbbu siège bi.
Waaw, baal ma taxaw.
Waaw, demal, mooy gën a neex.
Ci mbokk yi, ba tey ñu ngi Ndiaga Sarr Junior. Ndiaga Sarr Junior, nuyu naa la.
Waaye maa ngi lay fay.
Naka yi tey?
Sant alhamdulilah.
Ndiaga, lu gaa yi daw ci yow?
Waaw, bilaay moo ma jaaxal de.
Tey nga ñëw Thiès.
Waaw.
Ñëw Thiès di man damaa dégg tur rek, tey laa la mës a gis. Ndiaga Sarr Junior, sa teewaay Thiès lan la?
Waaw, sama teewaay Thiès mooy lan? Ñëw teewal sunu grand, sunu lépp, xam nga, di ko ñaanal yokkute bu baax si journée bii nii, di si am fierté bu baax a baax a baax, xam nga, di ko ñaanal bonne continuité quoi, tëgg ay yeneen journée yu gën a mag mag yu gën a mag yii nii. Waaw, di ñaanal waa Thiès tamit, xam nga mbooloo bi fi teew yëpp boo xoolee xajul fii nii. Waaw, di leen ñaanal, xam nga, mooy seen stade bi ñu jox leen si autorisation boo xamante ni heure bu ñu bëggee tëgg làmb dañ fiy mën a tëgg, muy mbapat, muy ligue avec frappe, wala soit ñu wutal leen stade bu boo xamante ni pour làmb la quoi, parce que boo xoolee jeunesse si Thiès ñu ngi dund làmb carrément, parce que boo xoolee li fi daje si mbooloo rek dalay leer ne la maanaam xajuñu fii quoi. Waaw, di wax ni maanaam axlu làmb nañ gën a dooleel Thiès, ñu am stade boo xamante ni heure bu ñu bëggee tëgg dañuy da leen yomb daal. Waaw, loolu la.
Pour bëre Thiès.
Am loolu kay mooy géej gi am na ndox. Waaw, bu gaay yi paree rek pare na. Waaw.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, lii la woon, ñu ànd ak Serigne Khadim mu ñëw tey Thiès def lu am solo, bàyyi kër yëpp ñëw sama kër ne Babacar laay dalal. Kon Serigne Khadim, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la tawfeex. Yitte yi nga am ba dal sama kër, loolu mbégte la ci man, loolu fierté la ci man, ndax kër yëpp bari na, ñi nga xam bari na, nga jël Babacar ni Babacar laay dalal. Kon maa ngi lay bëggee, maa ngi lay siyaare, bëggee naa ñëpp gars yi, jaajëf.
Di la ñaanal yow tamit bu baax a baax a baax, ndax biñ ñëwee yaa ñu dalal, te xam nga gis nañ condition yi nga xamante ni moom nga ñu dalalee, bañaloo ñu dara. Biñ ñëwee, xam nga, teral nga ñu, accueillir nga ñu, xam nga, teral nga ñu bu baax a baax a baax. Di la ñaanal, xam nga, fan bu gudd ak wér ak wér la, xam nga. Di ñaan tamit maanaam sa lépp loo xamante ni mébét nga ko si làmb, Yàlla na ko suñu borom yombalal ba nga am ko si kàttanu Yàlla. Di sant tamit père, sunu père bi nga xamante ni moom si TikTok bi la nekk, xam nga, di dooleel mbëri, amu si xàjj ak seen. Moom day wax sax si maanaam comme ay Modou Anta ak yooyu noonu, moom si mbëri yëpp daal lay wax. Waaw, di ko ñaanal tamit, xam nga, fan wu gudd ak wér ak wér la, xam nga, suñu borom dëgëral ay kàttanam, dëgëral ay cëram ba mu gën ko mën di def. Di ko ñaanal, xam nga, mu waxee si moom daal mooy loolu noonu. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ak képp koo xam ne yaa ngi si panel bi.
Aja mbokk yi, mi ngi noonu, Serigne Khadim la ñu àndaloon, ñëw na tey Thiès def lu rëy, ànd ak ñu rëy ñëw Thiès. Mbooloo mi ko lu ko sama kër tey xaw ma nu mu toll. Kon Serigne Khadim, ñu ngi lay bëgg waat, ñu ngi lay siyaaraat bu baax. Loolu rëy na si man trop, nga bañ ñëpp ñëw sama kër laa dal, ci yow laa yendu ba ngoon da ngay la am jëm. Kon loolu rëy na ci man. Gars yi, jox dig daje ba beneen émission, incha Allah rabbi.